Babacar daal di xool ponk rinkum yi, ban moo ci njëkk.
Ahmed, bonk bi ñu fas yéene njëkk a waxtaanee moo di lu ñëwal wàllum yokkute bi nga xam ne am na ci wàllum njëgum suukar bi. Leneen lu yees daal moo jot a juddu ci wàll wi, ndax bu fekkente ni yeneen ci ay mois yi ñu génn, wàllum mburu mi itam nekkoon na jafe-jafe, beneen jot naa teew ci wàll wi, moo di lu jëm ci wàllum kilo suukar bi. Ñenn ñi dala jàpp ne la mu nekkoon ci 600 francs CFA, léegi jot naa dem ci 635 ba ci 700, ba ci 700 francs. Le Quotidien yéenekaay moom moo dala xëy ci wàllu. Sud Quotidien moom tam amulub doxantu fa nga xam ne moo di ci marché bi, waaye nag gaa ñi dala jàpp ne njëgub suukar gi daal fu mu toll nii dem na presque ba 700 ba 750 sax, daanaka am na ci benn yokkute. Li sabab li ni mel nag, ñenn ñi dala jàpp ne gouvernement bu Sénégal ci mois d'août ci la amaloon li nga xam ne daanaka moo di daal xaatim bi ni mel, ba tax na loolu waruloon nekk luy bett kenn. Ñoom ñi nga xam ne nekk nañ ci gouvernement bi également, explication yi joxe nañ dafa bokk ci wàllum compagnie sucrière sénégalaise bi ñu bëgg rek mu dala am maanaam accès ngir mën a jaay lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum suukaram. Geneen wet gën a ñi nga xam ne ñoo di consommateurs yi, bokk na ci ASCOSEN, ñoom dala duut ab baaraamu tuuma gouvernement bu Sénégal, waaye bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñi nga xamante ni ñoo di rek petite et moyenne entreprise yi, dala jàpp ne lu ji njaaga ñoom ñooy njaag. Waaye nag ci fàttali bokk ci ne lu jëm ci wàllum suukar si également ci genn ak wet depuis 2012 noonu lañ ko mën a duppee, yokkute biñ ci nemmeeku presque ci atum 2021 bi, donc presque mu ngi koy doog am boo ko xoolee bu baax a baax. Li nekk loo xam ne lu ñuy faral di nemmeeku la ci yenn ci ay njëg yi nga xam ne léeg-léeg famille dañ koy faral di soxla, la mooy war a mën di nekk solution boo xam ne léeg-léeg dinañ ci war a mën a taxaw, su ko defee yenn yokkute yi ndaw ndawaat yi nga xam ne day indil buntu xatal ci askan bi, ñu war di ko mën di supprimer, mais ñoom tam ñi ci mën di gis seen bopp amee, ndax dëkk bi moom moo nekk ci li ñuy woowee métti.
Ñoom kay ñu toll ni li nga xamante ne ni mooy neexal àdduna ci boppam, bu yokkoo moom coo caam commencé xam moom suukar moom bu lépp yokkoo ba mu des liy neexal àdduna sax mu tane, waaye bu lépp yokkoo suukar bëgg cee dollee ko moom day daal di compliqué. Man ba ma gisee fan yi ñu naan manqué naag am na am amul, je pense que week-end bi yëpp bi ma demee Sébi, muy jeudi, vendredi, samedi bi.
Amul moom.
Amul woon benn yoon suukar. Léegi nag ci boobu laa waxee waa kër ga sax bu ñuy ñëwaat de dañ koy yokk, am na dañ koy denc.
Merci, foofu laa bëgg.
Xaar ba mu neex leen ñu jénne ko daal di ko yokk. Xam naa dañ doon xaar coupe bi ñëw rek, buñ paree ci coupe bi ba feetu ba pare. Da ngeen a mën a feetu, voilà, kaay leen kaabaa ngi nii, kaay leen.
Bu ñu yokkee sax duñ ko yëg tellement on est content.
Ah.
Ba pare li si gën a.
Am na ci ku ne ma ne dafa kontaan ba jël téléphone gelam bi jox ko jabar ji.
Non, loolu démb nee na ma jox leen ko, ñu ngay sibile di waxtaan waxtaanu football, naan football rek a man lii. Ma ne ko bu ñu biifee ba rencontre ba madame rencontre maîtresse nga ko paasoo laa di nga am xew toll ni ma Coupe d'Afrique.
Sénégal dafa neex.
Si yokk bi mooy.
Xew mu toll ni màggal ak Touba laa naroon a wax. Mais Babacar, balaa ñuy continuer, sëriñ kom bi Ami Seck mi, Ami Seck fi amoon coow loo xam ne Ami Seck xam nu ñime voix off mooy borom ñaari tur yooyu doon sabaru bay xeex xeex bu metti ba naan borom ñaari tur yi dañ doon sabaru bay xeex xeex ba coow laa nga mel ni màggal ak Touba. Murid yi ne ko tey rek ñu rey la.
Ñu rey la.
Keroog la Dakar bés xumb. Laa coow li mel ni màggal ak Touba, ma ne ko indi nga fi coow lu toll ni màggal ak Touba nag fi mu toll nii nag ci bureau bi. Téléphone bi naan kar kar, ku ne jóg, taalibe kara yi di laa ilaha illallah, keroog lañ am xew.
Loolu mais loolu kii la rek, nu mu tuddati, yoon la bu mu jaar rek pour expliquer maanaam ampleur problème bi.
Waaw.
Déet, waaye nag
Mais ña am problème, ña am problème, loolooy wax dina am problème.
Loolu mais dara nekku ci, c'est pour expliquer que ni coow.
C'est comme
day wane ampleur, day wane loolu, day wane ampleur maanaam.
Maanaam am na
coow li.
Waaw, coow li, waaw, am na mbir bi, waaw.
Mais nag exemple nag.
ñaar Ñaar ñoom dendale ñoom dendale.
C'est pas, c'est incompatible quand même.
Non, mais c'est incompatible, mais coow maanaam am na bruit rek, bruit moom bruit rek la mën a doon.
Doo
Non, dafa am yoo xam ne même boo leen méngalee du dem. Xoolal, dama lay jox exemple oustaz Makhtar mi si kër gi, xam nga dafa dëgër bopp, maa ngi koy yedd, mais dafa oustaz bu dëgëree bopp ni ko mosuma ko gis. Oustaz Makhtar nee naa ko bu ma sañoon coowal góor jigéen nga bàyyi cee wax, parce que du question da ngaa ragal wala nangam, mais demal Google nga tàppe oustaz Makhtar, oustaz Makhtar takk góor jigéen mooy ñëw ci wet gi. Ma ne ko dafa dem ba ànd ak yow fi mu toll nii, te loolu danger la ci yow, parce que da nga kee wax wax nga dem YouTube ci barre de recherche bi oustaz Makhtar, oustaz Makhtar góor jigéen lañ lay suggéré.
Sensibilisation Ahmed du doy.
Du moment où porteur de voix nga, nit yi il t'écoute.
Waaw, kon na tere nit ñi bu ñuy tiitaree turam, ñu bañ cee dugal tur boobu. Dafa dem ba ànd ci Google. Xam nga Google xàmmeewul loolu, day dem ba boole laaj bi. Léegi fi mu toll nii moom, la mu gën a bañ lañ ko booleel fi mu toll nii ci Google.
Day Où rek heure bu ñu ne Oustaz Makhtar, xel yi dem ci ni que dafay xeex loolu, donc c'est quelque chose.
Te loolu doy na waar. Ak cee sonn na. Nee naa ko ñàkkul ne gars yi dañ lay jéem a jël. Xam nga moom dafa kii, dafa rafet. Ñàkkul gars yi dañ koy jéem a jël. Oustaz Makhtar sama xarit la, ndeysaan.
Est-ce que lu mu fonte?
Mardi lay ñëwaat. Diggante bi lu ma neex laay wax ba altine ma noppi. Bu ñëwee ma ne ko waxuma ko woon. Ayca, ñu daal di continuer ponk rinkum beeg suukar si nga xamante ne yokku na. Dama doon dindi seen stress tuuti ak suukar si. Oustaz, bu ko jàppee dara, xam nga lislaam sax bëgg na bu askan wi nekkee ci jafe-jafe ñu foog ñoom. Loolu kese la woon, moo tax ma leen doon expliquer suukar si dafa yokku te cher.
Yow tax nga anticiper Mali nga jëm, Oustaz bu la fekkee tax nga anticiper sa drapeau Mali bi ko bale fa nga jëm yow.
Afrique ñëpp bokk drapeau, sauf naar yi, dañ ñoo bokk. Ñoom ñoo pour ñoom ñoo ñu gën.
Ñoo bëgg yu xonk.
Maghreb.
Naar yi bëgg yu xonk, xoolal seeni drapeau rek.
Ah, bàyyi leen sama mbokk naar yi nag, naar ngeen toog ci plateau.
Ah, kii Babacar, suukar si loo si wax?
Mañoon safalal.
Bon, suukar si.
Na saf saf.
C'est que instant yii nii, on a l'impression que ñun bu ñu nekkee ci mbégte ak bànneex di jubilé.
Ñun lépp excès la Sénégal.
Waaw.
C'est loolu.
Waaw, loolu day c'est que nag maanaam bànneex bu ñu bett nag dafa neex. Oh, invité bi da mu may woon.
Waaye li ba jàmm la. Loolu yi amul. Ñun il faut que ñu woote Égypte laaj leen bu ñu jëlee coupe ñaata temps leen jubilé, ndax on a qu'à arrêter quand même, là c'est trop.
Alors on a l'impression que bi ñu nekkee ci mbégte gi, gars yi dañoo dugg ci seen ruqu, donc di yokk ay mbir ci suuf. Donc je pense que il faudra que aussi ñu yërëm sénégalais yi, parce que aussi xam nga wàllum cherté dund gi bu caaxaan jeex. Babacar, concentre-toi s'il te plaît. Alors bi ñu jógee fan yee ci ginnaaw, weer yee ci ginnaaw, ñu ngi nekkoon ci li nga xam te moom moo nekk coowal yokkute diwlin, coowal yokkute ceeb bi, coowal yokkute yenn ci nu mu tudd sa denrée de première nécessité. Mu ande woon fi ay problèmes yu bëree bëri, ba am sax ñu génnoon naan dañuy def ay marche ngir nguur gi andi ay saafara si wàll bi. Donc je pense que jamono jooju noonu, surtout sa jamono mburu mi, farine bi nga xam te ne yokk nañ ko. Donc jamono jooju foogoon nañu sax peut-être kilifa yi xam nañ ne sénégalais dañoo sonn, bu nga xam te ni peut-être lépp lu nga xam ne jëm na ci wàllum njëg danañ ko wàññi, ba ñoom ci seen bopp sax ñu décidé woon ne wàññi nañ prix dund gi, ba sénégalais xool, mais gis ne boo demee ci boutique yi di jënd, effectivement la ñu ne wàññi nañ ko, wàññi wuñ ko, dañ doon juste benn communication la état bu tegoon. Mais au final boo demee ci boutique yi, li ñu doon jaayee exactement, saf-safal googu nga xam ne bëgguma tudd tur bi sax pour def publicité, demoon na ba jóge ci 5 dërëm dem sax ba ci 10 dërëm.
Bouillon yi, c'est vrai.
Donc tu vois, donc bouillon yooyu ñuy utiliser ci togg yi. Donc c'est juste pour dire que ne quand même sénégalais aussi am nañ droit quand même ñu wàññi leen njëg yi, parce que boo xoolee revenu sénégalais dafa tuuti. Tey jii réew mi da nga koy natt ci revenu sénégalais. Da ngay gis ci benn kër bu nga xam ne wala ci benn quartier bu nga xam tey nii, bu ñu nekkee 100 personnes, 10 personnes kese ñoom ñoo fay fayee ko weer 100 000 francs. Donc ñooñu.
Luwaay bi de ëpp na 100 000.
Tu vois, donc ñooñu noonu booy teg ay prix, da nga war a basé wu ci sa revenu réew, surtout askan wi fa nekk, ñoom ni nga xam te noonu la ñuy dundee. Précarité bi gis nañ ni mu mel ci biir réew mi. Donc il faudra que ñu bàyyi xel loolu tuuti. Maintenant on nous dit que jóge na ci 600 francs dem ba 635 francs, dem ba ci 700 francs sax ci kilo suukar. Vraiment loolu tamit c'est abusé pour man. On nous dira que ne nee nañ dañu utiliser loolu parce que dañu bëgg compagnie sucrière sénégalaise bi fi nekk moom muy mën a écouler ay produits am ci qualité. Moo tax ñu bloqué instant bi nii li jëm ci wàllum importation bi nga xam te ne suukar si ñun jëlee ci bitim réew. Loolu dëgg la, c'est bien que ñu promouvoir suñu entreprise nationale, mais aussi bu ñu ko promouvoir ba nar a xañ askan wi li nga xam te ne sax li ñu doon am moo gën li fi nar a nekk, ça aussi je pense que ça pose un problème. Et que kilifa yi ne nañ depuis fin année 2021 la ñu jëloon décision yooyu noonu en mois d'août, et que décision yi souvent bu ñu koy jël nañ ci imprégné sénégalais yi, ndax ñoom ñooy consommateurs yi, ñoom ñooy yëkkati seen i koppar di jënd, di xamle ba xam lii bu ñu ko tegee est-ce que dinañ mën a génnee koppar yooyu, am nañ ko pour jënd ko wala amuñ ko. Loolu yëpp dañ ci war a ay paramètres yu ñu war a mën a bàyyi xel la ngir mën a quand même jëmale réew mi ci kanam. Ndax instant bi ni pour man dañu war a fexe di def le tout pour sénégalais yi kontaan gi ñu nekk nii mu wëy, donte ne mënta wëy parce que àdduna noonu la, mais ñu fexe saafara jafe-jafe askan wi. Je pense loolu am na solo.
Ba pare constat bi ma def mooy mois yi passé suukar bi yokku woon na, Mais dañ ko wàññiwaat. Mburu bi même chose, avant yokk bi di constat dafa yokk woon, nit ñi kaas, ñu wàññiwaat ko, après ñu indiwaat yokkute. Mu mel ni Waa kay, mu mel ni bu ñu bëggee yokk dara, dañuy def benn affaire.
Dans le silo quoi. Laal fii, waaw.
Après ñuy door a ñëw yokk ko. Donc il est temps ñu xool nan la ñuy defee ak affaire yi. Nit ñi sonn nañ si yokkute bi. Sama baat bi tamit sonal na ma torop, xam naa. Mais mujjee noppi daal.
Waxal rek. Waxal rek, waxal, waxal, non, non, waxal, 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 bul découragé. Xëcc bu daggul dikk, xëcc bu daggul dikk. Aliou Cissé loolu la fi jàngale.
Parce que ni may def nii c'est trop.
Massa massa Babacar, kon mu ngi noonu yaa ak sa suukar.
Man du ma safal.
Ah, ci man di nga tàmm di lekk di ci def suukar, te fi mu toll nii seer na seer goo xamante ne nii bu doonoon sax nga bàyyi rek, bàyyi rek.
Borom kër yi.
Babacar, jële suukar si.
Ay di jënd suukar.
Wër na Yàlla, yëguma woon sa daa yokk.
Ñu bëri, ñu bëri
Loolu tax bëgguma mu wax, parce que da ciy wax loo xamante ne nii du neex kenn.
Non, non, mais
Waaw, ma ñoon moo ma toog, waaw, wax billaay, wax billaay, ma ñoon ma toog.
Day joxe
Mais ñu bëri yëguñu ko woon, ñu bëri yëguñu ko woon.
Non, mais
Non, mais c'est le problème des Sénégalais.
Waaw, mais moom tamit les Sénégalais jafe-jafe la bu Sénégalais di dund.
Ahmed,
Depuis quand?
Oui, ma Ahmed.
Kii daa xam ni xew. Déggoo mu ne la yëgul woon.
Waaw, mais c'est bien, xam nga Sénégal ñaari pàcc la. Am na ñu yëg lu métti ak ñu yëgul lu métti. Ñu yëgul lu métti wax
Non, non, c'est pas lu métti de. C'est pas lu métti ak lu métti de, yëg naa lu métti bu baax.
C'est quoi, c'est quoi?
Non, non.
Ah, man li ma ñoon wax nii, man moom laa xalaat, moo tax bëgguma woon wax, parce que day ñuy naqaral ñun ñu yorul. Maanaam daf ñuy xër saxaaru xeebaate.
Ñun gobar, ñun ñuy dundee gobar.
Maanaam mooy famille Abdou Diouf jooju yëguñu woon mbuusu meew juróom am na ca la bokk.
ñun ñuy dundee Ci la bokk.
Mais démocratie Ahmed la ñu wax. Démocratie, c'est pas parce que.
Lii ndóolocratie la, yow sa yoon nekk bu ñuy wax waxu démocratie dinañ la woo, lii ndóolocratie.
C'est pas parce que ndóol ak ñàkk, mais maanaam xam nga ni Yàlla dëgg la bëgg. Soo jëndul, xam nga yow tey xamul exemple li xorom di jar, parce que c'est pas ton rôle.
Xam naa kañ. Xam naa kañ xorom juróom lay jar ngaan Mbuusu xorom juróom lay jar.
Xorom jaratul juróom. 100 francs lay jar.
Fan la lool? Waaye yéen la grande surface yi ngeen di dem. Man ci ñoom mère Salimata Ñang la ñuy dem, sama mag ji Seyna bu Ndoy, xorom juróom la ñuy jënd foofu.
Mais sucre bi c'était pas
Nga jënd sel iodé.
Sel iodé ban? C'est iodé.
évident mu xam ne yokku na parce que Dafa non, sérieux.
C'est ça, dafa brusque. Dafa brusque ba pare, même ñàkk bi tamit peut-être comme niñ ko doon wax, bi mu ñàkkee woon yenn partie lay ñàkk, yeneen ni du ñàkk. Donc brusque bu mu ñëw si kaw sénégalais si lay gën a saf amee, parce que tey nga yeew nga jël 600 francs nga bëgg dem jënd sa kilo sucre, ñu ne la on a augmenté 150, te yokkuñu si 10 dërëm, yokkuñu si juróom, 150 francs lañ si jël yokku ko. Donc 150 yooyu motoon na meew, peut-être benn takk meew bu 10 dërëm.
Takku meew 10 dërëm li laay wax, meew booy takk bi juróom la de.
Xam nga takkal meew.
Après mu dali 100 francs.
Am na juróom, am na.
Juróom moo am, après 100 francs moo am, après ñu dem ci genn wàllu liibar.
Meew kay léegi 100 francs.
liibar après kilo.
100 francs.
100 francs ngay gën di gis.
Boo bëggee mu saf, 100 francs bi ngay jënd.
Loolu laa wax.
Juróom moo am ak 100 francs.
Même kaas bi ngay ndékkee sax, boo bëggee mu saf, 100 francs bi sax daanaka doyul.
Mu ngi noonu. Léegi bu nekkee 150 yooyu noonu, yow da nga bëggoon jënd sa kilo sucre, jënd sa meew, donc nga dem ñu ne la on a augmenté 150 yooyu, donc yow kon dootoo jëndati meew. Boo demee suukar bi ngay jënd def si sa dute sans meew nga naan ko, c'est frustrant.
Dute sans meew.
Waaw.
Lu ci frustrant dute kañ?
Non, non, boo tàmmoon maanaam di ndekki dute ak meew.
Naanaa ci la
Naanaa.
Boo tàmmoon di ndekki dute ak meew, nga dem ci obligé jënd suukar bi ndax Damay naan dute kay.
xam dute kii. Faux type la ah. Ñëwal, ñëwal.
Wóor na Yàlla damay naan.
Jëndeel kii si coowal suukar li, Babacar.
Ayca, ñu dem ci beneen coow.
Waaw.
Ayca, wàllu Miss Sénégal atum 2019 ci beneen.